Na ni yaay ji moom moo tooñ, ah, ba pare di leen wax yéen pour ngeen dem baalu ak seen yaayam. Deuxième bi ñu ni moom du far fenn, il reste neutre, ba pare di neexal ku ci nekk ci ñoom pour mu sedd. Troisième bi mu ñu ni moom nit ku dëggu la, maanaam pour moom dëgg puso la, mag da koy for, xale da koy for. Moom fu dëgg féetee moom fa la féetee. Bu dee xale bee tooñ dina ni yaay kat yow yaa tooñ, bu dee soxna si la dina ko ni soxna si kat yow yaa tooñ sama yaay. Kan moo ci Armand?
Il reste neutre parce que dafa bëgg yaayam, bëgg ma. Du xam fu muy far, day jaxasoo, il reste neutre.
Ndeysaan.
Du ci wax.
Ah, kon Armand day neutre.
Day neutre.
D'accord. Madame Nia moom tamit noonu la mel.
Moom day neutre, waaw, waaye bu paasee daf may wax demal baalu sama yaay àq.
Mooy bu mooy troisième bi.
D'accord, non, boobu mooy troisième bi. Boobu mooy deuxième bi plutôt. Moom day neutre, mais bu demee ci yaay ji dina ko neexal pour mu sedd, bu demee ci soxna si itam dina ko neexal pour mu sedd. Boobu yow yaa ngi ci réponse boobu. Ah, d'accord. Madame Kalouga.
Moom dafa bëgg Moom dafa bëgg yaayam ba nga xam ne yaayam, même bu yaayam bu fekkoon exemple moom moo la tooñ nii, danaan yow yaa tooñ sama yaay.
Yëkkatil micro bi.
Même bu fekkee yaayam moo la tooñ sax, danaan yow yaa tooñ sama yaay. Sama yaay lu mu wax moo am, sama yaay lu mu wax dëgg la, sama moom loolu lay wax.
Kon yow yaa ngi ci première réponse.
Maa ngi ci première.
Automatiquement défense yaayam lay jël.
Moom lay jël.
D'accord.
Man moom waaw.
Madame Kalouga.
Voilà.
D'accord. Madame Si, sa goro ngi à côté de, sa goro ngi à côté de.
Waaw, mu ngi à côté moom.
Ah.
Mu ngi à côté.
Aïcha, kan moo ci monsieur Sy?
Ça va être difficile ma répondre si moom. Parce que peut-être am na ñoo xam ne dëkk nañ ak seeni goro, am na ñoo xam ne dëkkuñu ak seeni goro, lu ñuy gisee habituellement et tout ça.
Aïcha, bii nag dañ la jox trois possibilités. Dañ la ni automatiquement dafay jël défense yaayam, ni la yow yaa tooñ, demal nga baalu ak sama yaay. Deuxième bi ñu ni moom du far fenn, dina ñëw ci yow neexal la, dem ci yaay ji neexal ko. Troisième bi mu ni moom góor gu dëggu la, bu dee yaay jee tooñ dina ko ni yaay kat yaa tooñ soxna si, bu dee yaa tooñ dina la ni yow mi yaa tooñ sama yaay. Kan moo ci monsieur Sy ci ñett ñooñu?
Est-ce que duma jël troisième option bi?
Troisième bi. Moom boo tooñee dina la ni yaa tooñ, bu yaay tooñee dina ko ni yaay yaa tooñ. Yaa ngi ci troisième bi, d'accord.
Ñu ne li may wax nag, góor yi tàmm nañ ko di tàggoo fii dem fële, tàggoo Paris dem Pout. Ñu ne da nga tàggoo voyage d'affaires, alors que en vrai yaa ngi ànd ak xale bu jigéen dem vacances ci benn endroit. Malheureusement matin jot na, génn nga di ndékki ak xale bu jigéen bi nga àndal, nga tasanteeg meilleur ami am. Donc dañuy supposer que meilleur ami am mën na ko nettali sa soxna. Nee nañ da ngay nekk di expliquer ba jaxasoo, maanaam di expliquer lu ñor ak lu ñor, ba wax loo war ta wax. Da ngay def yëfu gentleman pour yow, daal di encaisser li ngay dund nii, c'est-à-dire bëggoo bii raw la bële raw. Da ngay nekk ci li nga nekk, c'est-à-dire ki nga nekkal da ngay wane ne moom nga nekkal, muy xale bu jigéen bi. Boo leen génnee après nga gérer ak keneen ki. Troisième réponse bi mooy da ngeen di accepter que sa copine jabar def chantage ci yow, ne la nga jëndal copine am lépp lu mu bëgg. Armand.
Waxaatal première bi, première réponse bi.
Mais da ngay nekk di expliquer, di wax ba wax luñ la laajul, ba dugal sa bopp.
Deuxième.
Première réponse bi. Deuxième bi mooy da ngay assumer li nga nekk di dund, maanaam kiñ la fekkal mooy xale bu jigéen bi, ba soo ñibbee après nga gérer ak copine, après ak copine sa jabar. Mooy deuxième réponse. Troisième bi mooy da ngay céder ci benn chantage, maanaam lépp lu sa jabar bëgg nga defaral ko ko. C'est chantage bi copine am moo la koy teg. Dabbaay hésité wul woon de.
Non, dafa délicat yi.
Ah, hésité wul woon.
Du ma faral di dal nag, moo tax xam nga.
Ah, si jamais mu dal la.
Si jamais mu dal ma, ah, xanaa ma expliquer rek.
Nga expliquer ba réer.
Waaw.
Ah, mënut a ñàkk si.
Réponse yi.
Ça da ngeen di wax de, wax leen.
Réponse yi moom xam nga ko, dégg nga ko.
Non.
Soit da ngay expliquer ba réer, wax luñ la wax loowul, wala da ngay assumer relation bi nga xam ne moom nga nekkal, boo génnee régler plaignant bi. Beneen bi mooy da ngay supplier sa copine bi, may copine sa xarit bi, que dootul amati, moom mën na la baal, nga assumer relation bi nga nekk ak foofu.
Bon, man réponse dëgg laay choisir.
Ah, da ngay assumer.
Damay assumer.
Boo génnee nga gérer plaignant bi. Ok. Monsieur Kalouga. Supposition la.
Boobu je suis mes responsabilités bu loolu amee.
Da ngay jël say responsabilité, assumer li ñu la fekk, boo génnee nga réglé. Ñaaw, monsieur Niang.
Non, man nag ragal naa lépp lu ma nar a def ba nit di ma gis, dinaa ci waxtaan ak soxna si.
Non, fii waxtaan amu fi. Fii li am am na ba pare.
Comme par exemple mu gis Ma, mu gis ma, mu gis ma.
Moom gisul la, xaritam moo la gis, waaw.
Copine gis ma. Xaritam gis ma, ma nekk nag na ko sudul noonu ak beneen jigéen. Kooku man bu ma amee benn cër sama jabar, bu ma ñëwee balaa copine am di ko wax, dinaa waxtaan ak moom.
Waaw, mais loolu nekkul ci réponse papa. Ñetti réponse la.
Ah, mais
Benn bi mooy da ngay expliquer wu.
Non, kon kay di nga wax ak ki nga nekkal ba dem. Boo demee sa kër, waxtaan ak soxna si, bu nekkee copine bi wax na ko.
Waaw, dama ne.
Moo expliqué bi rek.
Waaw, mooy di nga expliquer quoi.
Waaw.
Moom laa wax.
Non, man kay chantage bi moom moo ci xaw a jaaxal rek, sinon moom.
Sinon.
Non,
Dama koy assumer. Ah déet.
Léegi yaa ngi ci première réponse bi. D'accord, c'est bon. Ñu ne heure boo waxee sa soxna je t'aime, maanaam heure boo jékki-jékkee rek tourné rek ne madame je t'aime, waaye day tiit parce que day jàpp ne am na lu garaaw lu xew loo def. Habitude la mu koy dégg ci yow, mooy deuxième réponse bi. Occasionnellement la koy dégg, c'est-à-dire Saint-Valentin jot wala mu kontaan, genre ci nga koy wax je t'aime. Ci ñetti réponse yooyu, ban la ci, monsieur Kalouga? Le micro.
Waaw, man saa bu ma kontaanee rek laa je t'aime.
Boo kontaanee ba kontaan ngay wax je t'aime. Boo kontaanul doo ko wax.
Su ma kontaanee du ma ko tal sax.
Micro bi.
Du ma tal sax.
Micro bi, nga ni lan?
Mais su ma kontaanee rek je dis je t'aime.
Soo kontaanul?
Su ma kontaan du ma ko tal.
Doo ko tal.
Non.
Yaa ngi ci yeneen.
Yaa ngi ci yeneen.
Monsieur Sy, le micro.
Loolu habitude la.
C'est une habitude chez vous. D'accord. Armand?
Maa ngi ci kologaa man.
Yaa ngi ci lan?
Ci kologaa fa mu ne fa laa ne.
Kalouga fu mu nekk nga nekk.
Waaw.
Soo kontaanee rek ngay enchaîner je t'aime.
Moom da koy wax sax.
Non, man dama koy tout le temps dama koy wax.
Tout le temps da nga ko koy wax. D'accord. Ñu ne sa soxna dafa jotee ak sa yaay, yow mi góor. Sa yaay nag moo la jiitu ci moo jiitu ci yow avant sa soxna di ñëw. Mu expliquer la loo xam ne amaana histoire bi demeewul noonu, mais dafa faral boppam daal lañu wax loolu. Da ngay jël automatiquement défense su sa yaay, même soo xamee ni moom moo tooñ, ba pare menacer sa jabar pour nga fase ko su fekkee demandé wul pardon. Mooy première réponse bi. Da ngay neutre ba pare neexal ñoom ñaar ñëpp pour ñu bàyyi mu seet. Mooy deuxième réponse bi. Troisième réponse bi mooy da nga véridique. Fi nga xam ne foofu la dëgg gi nekk, foofu ngay nekk. Sa yaay bu tooñee da ngay ànd ak sa yaay, sa jabar bu tooñee nga ànd ak sa jabar. Monsieur Sy.
Bon, man moom damay véridique quoi, waaw.
Doo ànd ak ku tooñ.
Bu ànd ak ku tooñ.
Donc troisième réponse, monsieur Niang.
Mooy par exemple boo ñëwee fekk la jëm ñaar ñi koy faral.
Sa soxna ak sa yaay jote nañu. Sa yaay ñëw nettali la li am. Ni mu ko bëgg a nettalee la ko nettalee. Mais yow xam nga ni sa yaay moo tooñ. Boo ñëwee da ngay faral directement sa yaay. Ba pare ne sa jabar bu demul baalu da nga koy fase. Da ngay faral directement sa yaay. Comme mooy première réponse bi.
Non, doo faral parce que Yàlla dëgg la bëgg.
Waaw.
Parce que tey jii bu nekkee ne par exemple nii ki dañ la ko jox mu ñëw sa kër jot ak sa waajur fa fexe leen ba boo naan moo tooñ sa yaay sax, nga wax ko ci nga bañ ko wax ci kanamam. Te boo génnee xam ne même bu nekkee sa yaay moo tooñ, nga ne yaay kii kat sama jabar dañ ma ko jox. Fexe ba nooy nekkee ak moom mu nekk ak sa yaay nekkin bu rafet. Mais doo ko fase.
Donc yaa ngi ci troisième réponse bi.
Waaw, doo ko fase.
Mooy da ngay objectif, tu prends la défense de ta femme ki nga xam ne dañ koo tooñ. Armand?
Waaw, man je suis pour le deux parce que ñoom ñaar ñëpp, kii sama yaay la et kii sama femme la. C'est ma femme.
Da Da ngay naxanteeg ñoom.
Donc je suis pour le deux quoi. Xool ñu ñuy trouver terrain
D'accord. Monsieur Kalouga?
Waaw, man sama yaay lay faral.
Waaw, yëkkatil micro bi, nga ni koy faral.
Sama yaay lay faral, man sama yaay lu mu def.
Micro bi, micro bi, comme ça ñu dégg, yaay dégg li nga koy waxal.
Sama yaay toujours lay faral, même soo ko tooñee sax, sama yaay pour nga ko tooñee sax, bu tooñee sax yow yaa tooñ. Man toujours sama yaay moom lay faral. Waaw, peut-être nag je suis fautif.
Dëgg la.
Dañuy ñëw ci manche 4 bi. Manche 4 bi ay anecdote la, maanaam ay moment la yoo xamee ni da ngeen koy dund ak seen ay borom kër, moo xam mun na neex mu reetaan loog yu ni mel. Xam nga bu ñu ñëwee par exemple ci madame Nia, bu ñu koy laaj sa borom kër lan la gën a ragal, waaw, lu mu gën a ragal.
Soit mun ngeen nekk yéen ñaar, bu ngeen toogee di waxtaan wala yu ni mel. Xam nga lu mu gën a ragal, am na ñoo xam ni ñoom, gis naa fi démb ñoo xam ne ñemewuñ coxotaan. Gis naa fi ñoo xam ne ñoom ñoppati ñemewuñ ko.
Ñemewul coxotaan.
Moom ban ci la ragal?
Coxotaan.
Moom yaa ngi ci coxotaan bi, moom coxotaan daal bugg ko.
Su ma koy napp lool damay ñëw.
Boo koy napp daal da ngay ñëw rek dugal ñaari kii. Ah, donc madame Niang moom mi ngi ci coxotaan bi. Ak maa lu mu gën a ragal?
Ku laal kuwam.
Kuy laal kuwam.
Ouais.
Baat bi?
Non. Tu touches pas.
Doo laal baat bi?
Non. Il n'aime pas.
Y a problème. Mais parfois di nga koy laal.
Ah mais bien sûr.
Ah oui.
C'est normal.
Aïcha, madame Kalouga.